Sept victoire, benn défaite. Man ñaari yoon laa daanaate si benn taakusaan.
Léegi bi nga jógee sa diggante Thiar Fara, léegi ñan nga bëgg a bëreel?
Ña laa bëgg a bëreel, te aussi tamit bëgguma combat bu yomb. Du mu fi nekk tamit di laaj ay pas wala may laaj mbëru nekkul si làmb ji. Mbëru tàng laa bëgg a bëreel.
Su mel ni kan?
Ku si mel ne Fils de Zalo, su ñëwee ñu bëre.
Trompeur, da ngay xaru wala li nga toog fii sa fauteuil yi nooy, ah nga naan teg sa ndox mu sedd nii comme ça, est-ce que nekkul loolu moo tax nga naan Fils de Zalo? Xam nga Fils de Zalo bu baax.
Xam naa ko bu baax. Boo gisee man la Fils de Zalo laa bëgg a bëreel, dafa di ndaanaan quoi si làmb, dañuy wax dëgg rek. Te man dama bëgg mbër buy taxaw di dëggal boppam. Combat bu taxawoon day neex si supporter, day neex si amateur yi, day neex si promoteur bi.
Fils de Zalo moom mbëru amateur la. Te bu bëree mu neex, bu xeexee mu neex, bu tuusee moom kenn waxatu ko.
Moo tax ma bëgg a bëreeg moom, ndax lu muy ñoo di noonu lépp fii la ëppee.
Te ngaa xool ci booyam yi ñu gën a nooy, ay ñoom Mor Kankang sax nooyut, ndax 6 combats 6 victoire, kooku nooyut. Gis nga Caaru Ngéwél bu jëloon avance am sax delloo na ko.
Fils de Zalo su ñëwee ñu bëre, di nga gis combat bu neex. Gars yi nañ bàyyi teggante bi, dañuy boole ñaari morom. Nga xool mbër xam ne kii soo ko booleeg mbër wi day neex, nga boole leen ñu bëri. Làmb ji instant loolu la soxla.
Li nga wax ni sa diggante Fils de Zalo, loo gëm la wala da nga ko wax ni pour bële say supporter rek?
Bu avance bi ñëwoon léegi ma tas ko partagé ko si gàll bi, ku ne jël sa wàll. Jour bi di jot ma dem jaaba ko daan ko ñëwaat féetee ko fii si gàll bi.
Fils de Zalo laa la wax.
Fils de Zalo laa lay tegal nii, te man du ma sax nekk di xam nga léegi Sénégal da ngay lim benn mbër mu seetaan tey affaire bi naan ah Trompeur fii la nekk di ma laaj, xam nga aj gaar te yooyu noonu amul solo. Ñun ay morom lan, làmb mooy suñu métier, nañ bëre bàyyi paa yi ñuy laaj. Fils de Zalo su ñëwee ñu bëre, Caatu Ngéwél su ñëwee ñu bëre.
Caatu Ngéwél daan Fils de Zalo nga naan bu ñëwee bëre, xanaa da ngaa bëgg mu
Waaw, combat bu neex la tamit, su ñëwee ma jàngal ko bëre. Combat Moo Fils de Zalo combat bu neex la woon, fa la ma fekk.
Caatu Ngéwél laa la wax de.
Su ñëwee Trompeur jàngal ko bëre. Barke Yàlla waneegu ma sam boobu sax te defaguma dara si làmb ji. Xale
Ngéwél day xeex de, te yow da ngay dóore, te Caatu Ngéwél day dóore.
Su ma ko anyeeralee benn pas, man samay combat amul benn combat moo xam ne damay ñëw di anière rek wala may def leneen. Man damay gëm ni kii sama kanam dama koy daan. Su may jël combat di am xel ñaar, kii dem mën naa ko daan wala mënuma ko daan, du ma ko jël, billaa wala.
Trompeur, da ngaa jàpp ne man maay Fils de Zalo wala man maay Caatu Ngéwél, ah parce que man nga wax damaa bëgg nga xool, nga jàkkaarloo ak ñoom, nga wax ak ñoom. Man du ma Fils de Zalo, du ma Caatu Ngéwél. Yow ñoom nga bëgg a bëreel, man du ma mbër mi. Yow waxal ak ñoom, ñu ngi lay xool, doo wax ak ñoom nga ñeme nga di ma xool nii di ma kii.
Ñoom laay waxal, Fils de Zalo, Fils de Zalo, Caatu Ngéwél, ñun laay waxal, ku si ñëw ma daan la. Bu naree met tamit man samay combat mettiwul la. Bu mu fa nekkee di aj gaar rek di def yooyu noonu, di def seen boobu champion, ñoom ñoo koy yëg de. Man booy safi laa bëgg a bëreel, même Trompeur boobu noonu sax.
Kii booy yi fi nekkaat, ku si mel ni Mor Kankang, wax naa la ko, mais dafa mel ni boole ko sa programme.
Mor Kankang moom wax dëgg fa ne Yàlla boole ma ko woon samay affaire quoi, mais kon te indi nga ko fi, su ko avance am ñëwee léegi ma tas ko si gàll bi, billaahi du fi yendu sax.
5 combats nga def, mu def 6 combats.
Waaw.
6 combats 6 victoire def.
Dëgg la, dëgg la, wax nga dëgg. Mor Kankang moom boole ma ko woon samay lim gu waa, mais kon te yow yaa ko indaale, su avance am ñëwee ma reeree ko.
Sa tooma Trompeur bu fële.
Boo kii Cheikh Mbaba, waaw, boobu tamit gis naa si moom benn affaire, combat am day metti, day neex, da koy jox ah xam nga waa.
Amateur la de.
Mbëru amateur la, waaw. Booy boobu tamit bu ñëwee xam nga ñu neexal ko ba mu neex, barki Yàlla.
6 combats 6 victoire.
6 combats 6 victoire, su ñëwee ma daan ko. Septième combat am su bëreeg man defet lay doon.
Xool ko, wax ko.
Trompeur, xaw ma Trompeur, xaw ma foo Trompeur sax, Trompeur numéro 2 baa.
Yéen ñaar ka moo ciy Trompeur numéro 2 vrai bi sax? Parce que man loolu dafa war a leer, parce que yow ah.
Man da jàpp naa ne man maay vrai bi, Trompeur numéro 2 vrai baa nii, man loolu laa jàpp. Trompeur bu mag man la reconnaître, maa contact am ni xam naa li ma séq ak moom, moom séqu ko ak Trompeur boobu noonu. Fi ma jaar ak Trompeur bi, moom jaaru fa ak Trompeur boobu noonu. Waaw, loolu lu ma leer la de. Man li ma séq ak Trompeur, jaar caaray mbooloo, nekk si ay tànkam, mu may jàngal bëre, naa maa defal lii mbër, defal lii, defal lële, te bu ma tëb rek ñëw Kër Masar mbooloo de, caaray mbooloo def naa fa 4 ans, bëgguma sax combat, jàng bëre, entraînement, xam na ñuy daanee mbër, defar garde gi, waaw, ba mu leer, may soog a ñëw Kër Masar mbooloo, fa laa bëre sama premier combat. Waaw, ba tey Yàlla duñu suturaal. Waaw, mais tamit waaw, tamit ñoom tamit ñu baax lan quoi, caaray mbooloo billaahi, ndax ñëw naa fa ñu yaatal ma, xam nga mel na man caaray laa rek, te buun laa doon jógee dafa dem di entraînement ji. Waaw, maa ngi di nuyu bu baax, waaw, di rafetlu taxawaay. Waaw, jàpp nañ si daal si lii bi, jàpp nañ si yoon bi daal. Waaw, def nañ si man lu bëree bëri, waaw.
À À part xale yooyu noonu, à part xale yooyu, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci làmb te war nga leen a mën a laaj say morom lan. Am na ñoo xam ne si nii war ngaa mën a wàcc bëreeg ñoom, am na ñoo xam ne si war nga leen mën a yóotu. La moo tax ma gis trompeur bii dama ko jëli mu ne Onde le Fou, Lastander, ñoom Tapha Gueye 2, pourquoi laajoo si mag ñi?
Non, man bëgguma bëreeg mag, aw ma habitude di bëreeg mag. Ngay bëreeg mag ñëpp ni kii yaa ko man, wala ngay bëreeg ku nga xam te ne nekkatul si làmb ji, sa bopp ngay sonal rek. Sooy bëree da ngay bëreeg sa morom ku nga xam te ne boo leen bëree mu neex, boo leen xeexee mu neex, boo leen tuusee mu neex. Mais nga jóge fii di bëri ji ñëpp ne yaay daan, xam nga loolu noonu du làmb. Booy nañ bëri seen biir, ku nekk na bëreeg moromam suñ bëggee làmb ji dellu fa mu nekkoon.
Jàpp ne booy ñoom ñoo mën ay Onde le Fou, ay Tapha Gueye 2, ay Lastander.
Mën nañ leen bañ man sax, mais dañuy foog ni ñoo leen man. Xam nga mbër boo demee ba laaj ke rek foog nga ne yaa ko man. Nañ bëre seen biir, xale day bëre xale, mag bëreeg mag.
Léegi yow tey kon bu la promoteur seet soon ne la Tapha Gueye 2?
Tarbaxa sans départ rek, man tamit moom ma sam boobu de, man li ma bëgg rek loolu laa wax, mais su ma gaa ne jëlal dama koy jël waaw.
Ñeexe ñebe de, gis nga diggante ma armée di, gis nga diggante ma Abou Ndiaye, seetaan nga ko.
Man du ma laaj paa, mais promoteur bu ñëw proposé ma paa, sama staff ne jëlal, ma jël dem daan ki ñëwaat.
Onde le Fou nga dëgër muso.
Onde le Fou tamit champion la, ndaanaan la. Laaju ma ko, mais promoteur bu ma indil avance am, sama staff nangu ko, ma bëreeg moom daan.
Xale yi ku ma seet mu ne Onde le Fou, noo gisee loolu?
Waaw, xam naa tamit seen gëm-gëm la rek, yaakaar na ne mën nañ daan Onde le Fou. Waaw, mais Onde du ñeexu ñebe de. Nañ liggéey rek, nañ liggéey booy, nañ liggéey. Onde du ñeexu ñebe, booy yëpp a nga koy laaj. Booy nañ liggéey bëreeg seen i morom, ku leen làmb booleel ñu bëreeg moom. Mais yow da ngay xool, xam nga yow ni yow tey sa site nga yor nii, mais da ngay gis ñaari booy xam ne ñii nii suñ bëree dina neex dina metti, ah nga dem fexe ba combat bi di bëgg a taxaw, booy benn booy dem gis benn paaroo ceexu dem jël kooku noonu. Loolu doxalul làmb ji, nañ bëre suñ biir. Man loolu laa gis, loolu moom mën a doxal làmb ji quoi.
Mi ngi noonu seen émission seeti mbër, ñu dalaloon ki nga xam ne moom moo di Trompeur 2, ah nekk fii nii nga xam ne moom moo di Comico Yëmbal, def li nga xam ne moom moo di 5 combats, 4 victoires ak benn défaite. Léegi ku wax mbër mu ndaw wax ñu koy jàppale. Léegi dama lay bàyyi nga sant gërëm ñu la jàppale, parce que li ñu mën ci waxtu sax xaabaabul na.
Waaw, man moom ñi may jàppale bëri na trop trop trop. Su ma nekkee fii di lim sax du ma matal wala waaw, mais baa ma lim rek ñu jot a nekk sama xel. Sama yaay laa jiital ak sama papa. Waaw, su ma amee combat moom seen lépp lañ ciy def. Waaw, Père Moussa Ba da ciy jàpp tamit, su ma amee combat da ciy jàpp. Ak suma waa koñ bi fii mafia bi tey ñëpp xëy billaahi, ak heure bi nga ñëw nii sax moo tax gars yi génnuñu. Waaw, ñooñ moom waaw aw ma seen fay billaahi. Gaale bi ñëpp siy jàpp, jigéen góor mag ndaw billaahi. Ak sama waa association, benn asos boo xëyee ne su ma amee combat xaalis bu bëri la ñuy génne teg si taabal ni ma mbër demal daani, ma dem daan. Ablaye Niang da siy jàpp, ay king borom Cambérène, su combat amoon tey taf taf day ñëw jël ticket yi, bolok lay jël billaahi, taf taf mu tas ko, affaire yi jeex moo jël ma xaalis. Te xam nga mbër koy defal loolu ak yow, ah wàccal nga ko lépp. Ñun daal combat su amee entraînement la ñuy am, entraînement kese la ñuy concentré wu, lu jënd suñ boobu. Bu jour baa ñu lijjanti combat bi daan suñu adversaire mu jeex. Kon te ñoom loolu lañ bëgg, ñun noonu rek la leen mën fayee. Benn copain Zos moom tamit waaw gaan bu cool la, borom mbaax la ak soox. Waaw, soo amee bés tamit dañ siy jàpp, dañ siy jàpp kay, day mel ne ñoom ñooy bëre. Waaw, dañ siy jàpp bu baax a baax.
Mu mel ni que li ñu mën ci waxtu jeex na, dégg ngeen li mu wax, nee na mi ngi sant ñëpp. Xañ na bu limee sax mën naa bañ a mën naa am ñoom tëb ak yu mel noonu, waaye yéen a mooy mu tudd képp koo xam si ne yaa ngi koy jàppale. Di wax ne mbër mu ndaw dafa metti, jàppale leen xale yi, te ku ko gis xam ne champion la, te fi ay morom àgg war na fa mën a àgg ba romb ko. Macha Allah, am na bëri bi ndax ay xale yu dansé la fi laaleel, daan leen ay jël yoo xam se ni macha Allah. Dégg ngeen combat bi mu jógee digganteem ak Thiat Fora, dégg ngeen combat yi nga xam ne bëgg na ko, ay lamb la yoo xam ne si ni ku si mel ni Fils de Zallo war na ko mën a may chance ñu bëre, ah Caatu Ngél war na ko mën a may chance ñu bëre, ay moromam ku si mel ni Trompeur 2 war nañ mën a laale moo Mor Kankang. Lamb la parce que ñoom yéen ñëpp benn génération bi la. Am na yeneen xale yoo xam ne ñu ngi ci làmb, mais balaa ma lay bàyyi rek ñu am na combat yoo xam ne taxaw na, ku si mel ni ay Balla Gaye Gris Bordeaux, dégg nga coole sax fan yi, est-ce que combat bi du yàqu ak yu mel noonu, mais ku si mel ni Boy Niang Tapha Tine ak yeneen combat yoo xam ne taxaw na tey, boo ci doon jël ñaari combat ñu nga càmbaral ñu ko, ban ak ban lay nekk?
Combat Balla Gaye ak Gris Bordeaux combat bu neex la de, combat bu neex lay doon, mais tamit man pour man loolu noonu nekkul woon làmb ji quoi, Balla Gaye ak Gris Bordeaux.
Non, loolu man dama gis ni amateur duñ ci gis seen boobu.
Amateur doon gisee seen bopp.
Ñu jël Balla Gaye jox ko Boy Niang. Combat bu neex la woon.
Léegi moom maanaam fi ne nii moom passé na. Waaw, Boy Niang mi ngi ci combat, Balla Gaye ak Gris Bordeaux fi ne nii mi ngi ci ñu ngi ci.
Dëgg la, jël Gris Bordeaux jox ko Tapha Tine, yooyu combat yi noonu moo doon dekkal làmb ji. Mais boo bëggee jël Balla Gaye Gris Bordeaux, kañ lañ bëree? Xam nga yàggul.
Dañoo war a leeral mu leer.
Mais dafa yàggul, revanche day xaw am, day dire tuuti sax. Bombardier ak kii Eumeu Sène, Bombardier Eumeu Sène bañ bëree ba pare, est-ce que Eumeu Sène bëri waa Bombardier bëri waatu fi, ñu joxaat ko Eumeu Sène? Waaw, yooyu noonu daal bu gaa yi doon xoolaat moom xam naa ni.
Kon daal loolu jàpp nga ne bokk ci li nga xam ne day defar làmb.
Waaw, non, loolu defarul làmb ji. Nañ boole, nañ tas mbëru mag yi di leen jox si mbëru ndaw yi ñuy bëri ñu.
Gris Bordeaux ak Bombardier ba ñu fa laale yàgg na, te tàkkusaan googu amateur yi kenn fàttewu ko.
Revanche boobu tamit day neex.
Moo gënoon a ñor diggante Gris Bordeaux ak Bombardier, moo gënoon a ñor Eumeu Sène Bombardier.
Waaw, man loolu laa gis de, waaw, loolu laa gis de.
Léegi combat bi taxaw diggante Boy Niang Tapha Tine.
Waaw, combat bu neex la tamit de, combat boobu tamit, waaw, combat bu neex lay doon, waaw.
Tapha Tine lu mu am ci combat bi?
Ku jum daan. Tapha Tine lu mu am si combat bëri na.
Comme lan?
Comme bëre, xeex.
Ci ban côté?
Côté yëpp. Boy Niang mën na bëre, bërikat la, mais man Tapha Tine laa jox favori si combat boobu noonu.
Léegi comme wax nga li Tapha Tine am ci combat bi, léegi Boy Niang lu mu am ci combat
Boy Niang calcul la am si combat bi.
Calcul xeex ak moom wala calcul jàppante ak moom?
Calcul naxanteeg moom, xeex ak moom, mu juum mu daan. Te Tapha Tine du nangu ñëw Pikine Ama Baldé nax ko si loolu noonu, Boy Niang rek si naxaat si li ma gis man.
Kan mooy favori?
Man de Tapha Tine laa def favori man, trompeur numéro 2, waaw.
Combat Tyson 2 Franc.
Tyson 2 Franc, combat bu neex la tamit, combat bu neex a neex a ngoog. Mais combat boobu daal non, gisuma si favori moom. Naa si combat boobu gisuma si favori, ku juum rek mën nga daanu.
Tyson 2 jiitu ko ci làmb, def fi ay tàkkusaan yu am solo, Franc def 10 combat, nga ne gisoo ci favori. Ñoom ñaar am na différence de.
Non, am na différence, mais bëri yi ñoom ñaar ñëpp ay bërikat lan, te gis nga seen bëri, seen combat day wóor, kenn du si def lu nga xamante ne leerul, kenn ku si nekk lu leer naa ne ngay def.
Léegi ñoom ñaar bu ñu xeexee?
Bu dee xeex Tyson 2 mën na am dara, bu dee xeex bi Tyson 2 mën na am dara, mais su dee bu dee bëri bi Franc mën na am dara.
Bu ñu bëree? Kan mooy favori?
No, combat boobu moom gisuma si favori quoi, oui.
Am beneen combat boo xam si ne combat ndeysaan la, muy diggante Bour Sine ak ki nga xam ne moom mooy Mobile 2, kenn ku nekk tegale deux défaites.
Bour Sine Mobile 2, waaw, combat bu neex la. Bour Sine Mobile 2 tamit, boo xool Mobile gis naa seetaan combat am de.
Parce que moom mburu amateur la.
Mobile gis naa seetaan combat am, te Bour Sine seetaan naa combat am.
Moo Eumeu Sène Junior.
Eumeu Sène Junior mu bëri combat bu metti, combat bu neex. Bour Sine moo mujj si làmb ji, moo mujjee compétir. Bour Sine daal su góorgóorloo si combat boobu yaakaar naa mu am chance de, waaw.
Kan mooy favori?
Man Bour Sine laa jox favori si combat boobu.
Ñoom ñaar bu ñu xeexee?
Buñ xeexee Mobile Bour Sine, combat boobu de man bëri laa si gis, gisuma si xeex de.
Ñoom ñaar bu ñu bëree jàppante ngemb?
Buñ bëree jàppante ngemb Bour Sine mën na am dara, waaw.
Léegi mu am combat boo xam ne fa laa bëgg ñu jeexalee ko tey, dama ñëw si combat espoir rek wala ñaari combat espoir diggante Sa Thiès Garga Mbossé.
Sa Thiès Garga Mbossé combat bu neex a neex la, waaw, combat boobu mën na daax sax si saison bi, si combat yi fi jàll yëpp.
Ñoom ñaar bu ñu xeexee?
Buñ xeexee Sa Thiès day am dara. Combat boobu Sa Thiès laa jox lépp.
Mbossé champion la.
Waaw, Garga Mbossé ndaanaan la, mais Sa Thiès laa jox lépp, ndax ku nekk da ngay xool fu mu jógee. Sa Thiès si Boy Niang la jógee, Boy Niang nax daan loolu da ngay.
Garga Mbossé jógee ci victoire bu am solo diggante ak Moussa Ndoye, ñëpp ne Moussa Ndoye da koy rey, Garga Mbossé gis nga ni mu bëree.
Waaw, loolu làmb la, Moussa Ndoye daa ñëw tafu bëri bëri bu baaxul mbot ñu daan ko, loolu erreur la rek. Mais Garga Mbossé am na combat de, combat bu garaaw a garaaw la am kay, combat am ak Sa Thiès am na combat de, man lépp Sa Thiès laa ko jox si combat boobu.
Muy xeex muy bëre.
Muy xeex bi muy bëri bi.
Amateur yu bëri na Sa Thiès xeex bu jaar yoon day laaw te Garga Mbossé day.
Xeexam laawam boobu noonu si la daanee champion yu bëri, champion yu mu daan yu bëree bëree bëri, laawam boobu la leen daanee.
Combat boobu daal moom laa jox lépp.
Ñu jeexalee ko combat Mama Lamine Garga 2.
Mama Lamine Garga 2, waaw, loolu tamit.
Dem la de.
Waaw, combat boobu tamit wax si moom dina xaw difficile quoi. Non, day neex rek ndax Mama Lamine booy xool ba mu gëjee si làmb ji yàggul. Garga 2 toog na 2 ans yaakaar naa, wala ëpp na 2 ans bëriwul. Garga 2 daal gëj naa ko gis si làmb ji. Instant yi Mama Lamine moom mi ngi si làmb ji. Combat la daal, combat bu neex la, ku juum rek di nga daanu, ku yaakaar ne yaa man sa morom rek di nga daanu.
Kan mooy favori ñoom ñaar?
Combat boobu tamit gis ma si favori. Bu fekkoon Garga 2 mujjee na si làmb ji sax, mi ngi si làmb ji, xam nga Garga 2 daa gëj bëri, bu doon mi ngi si làmb ji sax mën nga xel ñaar ni mooy doon di def ay preuve, mën nga ko jéem jox favori. Mais lu gëjëm si làmb moo tax combat boobu man ma la wax favori bi.
Mama Lamine lu mu am ci combat?
Mama Lamine lu mu am si combat bi bëri na. Bu dee xeex baax na, bu dee xeex xeex bi baax na, jaar na yoon. Te Mama Lamine combat bi muy daan yëpp day xeex ak yow si, day xeex ak yow si kaw wàcc si suuf, waaw.
Garga 2 lu mu am?
Garga 2 am na bëre bu sew, am na bëre de, combat boobu daal dina neex moom, waaw.
Dégg ngeen ki nga xam si ni moom moo di Trompeur 2 li mu analyser combat yi nga xam si ni mi ngi taxaw na. Dañ cee jukki rek, xam naa combat yi taxaw yëpp bu ñu ko bëggee analyse moom fi la ñu fanaan. Mais gis ngeen ko muy xale bokk ci làmb. Ma leen di waxaat ne promoteurs yi ak amateurs yi bëgg nañ say combat te mbëru amateur la day neexal làmb. Promoteurs yi bàyyi leen ko xel, ménagères yi bàyyi leen ko xel, te xale yi ngeen bàyyi moytonte bi ndax làmb la may wax chaque jour yéen a mën a mayante xaalis, kon jëlante leen ngeen teel a bëre. Waaw, léegi ñu bàyyi la waat rek, xam naa am na ñoo ñàkko ñoo xam si bëgg nga leen tudd sa xel fattu, amaana sa xel ñëwaat na si pour nga sant leen gërëm.
Waaw, samay tons Adama Diop maa ngi koy bëgg bu baax. Waaw, moom tamit su ma amee combat day bàyyi lépp ñëw, bàyyi liggéeyam, bàyyi lépp si man mu ndaw mi kese ak Adama Mbaye sama benn copain bu dëgg fii, champion la, mbëru koñ bi, ñoom Mor Kalso ay borom mbaax lan, ay Zilo, ay Lan ñàngoor, ku lim daal doo matal billaahi. Ak sama waa gaale fii, sama grand yi ñëpp lañ ciy jaaw, ñëpp su ma limee sax du ma matal, ak sama rax yi ñëpp ay taxaw si bés bi. Ñooñ nag ñoo la yokk jom quoi, ba soo demee làmb ji yow soo naroon def benn sax da nga indi ñaar wala ñett, billaahi wallaahi. Moo tax mbër bu taxaw suñ kanam rek da ngay am problème. Waaw, dañuy sëq rek sànni seet leneen.
Noo gisee SBT Média?
SBT Média, waaw, li ngeen di def daal moom rafet na trop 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 trop. Li ngeen di defal mbëru ndaw yi rafet na trop, yéen kenn amul seen fay. Waaw, li ngeen bëgg si site bi daal moom yéen nga xam, yàlla nga suñ borom defal. Waaw, lu kaw seen njor. Waaw, ay borom baax ngeen daal.
Mu ngi noonu, tey moom lañ amoon comme invité muy Trompeur 2, def li nga xam moom moo di 5 combats 4 victoires benn défaite. SBT Média la woon, wax naa leen ne abonné leen ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen man di si ànd ak ñun. Di sant bu baax a baax tey ki nga xam ne moom laa àndal muy Ibou Ndour, borom Kaolack, borom zéro galon. Moom nee naa ko yow moom ci célibataire nga nar a dee. Leen wax ne mi ngi noonu, teg leen seen baaram foofu, SBT la ak Mass borom ñaari galon yi mi ngi noonu, dëgg neexut. Ayca